Kon ba tey ñu ngeen toppaat ñu am fii ci Grand Théâtre TV, mais bu leen fàtte nag dee leen abonné, dee leen abonné ci site bi Grand Théâtre TV, parce que dañ fee nekk benn instant pour joobal leen, di leen defal loo xam te ni leen neex la. Ku baax, ñu ngi siyaar ngeen.
Doole ziar seex.
Naka yëngu yi?
Oui, sant Sëñ Bamba.
Def lu rëy am lu rëy, nu ñu koy waxee ci tubaab?
Ku def lu rëy am lu rëy.
Waaw.
Sa lu
Dégguma.
Sa le sa.
Mais saa yi mbaa duñu fanaan ngeen. Son sa waay dafa nar a jël suñu temps, mais nañu ko déglu rek, àpp nañ ko fii ba 20 heures.
Le va dason.
Gars yi ñoo ko déggandoo, kon moom loolu la wax.
Ku def lu rëy am lu rëy. Non, xaw ma nu ñu koy waxee ci tubaab.
Ngalax, nu ñu koy waxee ci tubaab?
Ngalax. Non, xaw ma ko nag.
Andu cuuraay, nu ñu koy waxee ci tubaab? Mais sa waay nag, xanaa yii ñu lay laaj nii yëpp doo ci ñàkk mën a bañ a wax dara tamit kenn.
Waaw, loolu yëpp xaw ma ko ci tubaab nag, wax dëgg Yàlla, man jànguma tubaab quoi. Waaw, loolu.
Waaw, ku def lu rëy da ngay.
Ku def lu rëy am lu rëy, nu ñu koy waxee ci tubaab?
Qui fait gros aura grande.
Jaajëf ku baax, ñu ngi si.
Ay waa siyaar.
Mais quelques mots en français.
Ah, le ngalax que j'ai mangé aujourd'hui même.
Oui.
Je ne l'ai jamais mangé.
Ok.
Et aujourd'hui, un ngalax qui a un raisin, raisin, waa raisin, on le dit en raisin français.
Mais ngalax aussi, nu ñu koy waxee ci tubaab?
Ngalax.
Ngalax, waaw.
Ngalax, ngalax.
Ngalax, waaw, ngalax ci tubaab.
Pardon, tompiri, tompiri.
Gars yi ñu ngi leen di siyaar ngeen. Élèves yi dañuy daw, dañuy làqatu. Soxna si, naka noo def? Ñoom ñëpp dañuy daw, ñoom ñëpp dañuy daw. Ay élèves lañu mais jànguñu quoi. Ay élèves lañu mais jànguñu. Gannaaw naka mu da ngeen di doog a wàcc? Naka mu ku def lu rëy am lu rëy, nu ko tubaab di waxee?
Baal ma, baal ma, baal ma.
Gars yi dañoo ragal, ay élèves lañu mais dafa mel ni seen niveau moo eggul foofu. Grand, naka mu yaa ngi ci jàmm? Naka yëngu yi? Ah, saa yi.
Ah.
Ku def lu rëy am lu rëy, nu ko tubaab di waxee?
Si tu fais plus, tu l'auras plus.
Daa mel ni ma nga ca de. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla nga réussir sa njàng. Ñi dañoo ragal, dañoo tàppet. Ay ca gars yi, kon ba tey ñu toppaat ñu. Ñooñu ñemeewu ma leen parce que kàllaama bi dégguma ko. Ñii ay élèves la ñu mais daf mel ñoom aussi tamit dañoo xaw a ragal parce que kuñ ci jub ñoom ñëpp dañuy daw. Ñoo ngi nii, mais garaaw nañu jéeg rek ñu essayé parce que yéen lañ fi nekkal, lu ñu engagé rek ah ñu jóobe ko. Gars yi dañoo ragal tel. Nañ leen dem ci suñu élèves yi, nañ leen dem ci suñu élèves yi. Eh, respect gars yi, ñii ñoo fi nekkal, ñii ñoo fi nekkal ñi nga xam te ni aussi tamit dañoo nekk ci réew mi. Salaamaaleykum, na ngeen def yéen seen école bi? Xam naa leen de. Na ngeen def? Nu ngeen gisee suñu mbokku chrétiens yi? Soxna si, noo def yow? Ñee dañoo daw, dafa mel ay nilaar lanu. Chrétien, mais chrétien yi dañoo xewle, doo ci xanaa di nga ci sànni ñaari kàddu.
Dégguma olof, olof, dégguma olof.
Déggoo olof. Ku def lu rëy am lu rëy, nu ñu koy waxee ci tubaab comme déggoo olof? Ah.
Ku def lu rëy? Non, xaw ma loolu nag.
Non, saa waay, waxal tamit, ku def lu rëy am lu rëy.
Ah non.
France amul fi.
Non, xaw ma loolu, bilaay. Bilaay.
Jaajëf. Mais ku def lu rëy am lu rëy, naka lañ koy waxee ci tubaab?
Ku def lu rëy am lu rëy. Ah, wax dëgg Yàlla, xaw ma nu koy waxee si tubaab nag, waaye ku def lu rëy am lu rëy.
Mais ci tubaab lañ ko bëgg a dégg.
Ah, mënuma ko wax nag.
Mënoo ko wax.
Mënuma ko wax.
Ay ca Marco ko Marco ñu nag olof daf koy wax ku def lu rëy am lu rëy.
Waaw.
Loolu nag nu ñu koy waxee ci tubaab?
Waaw, ah.
Lu rëy am lu rëy, nu ñu koy waxee ci tubaab?
Ku def lu rëy am lu rëy. Waaw, loolu moom yomb na. Si tu fais le grosso modo, tu auras tous.
Ti non, dégguma, ti tu fais.
Ma ne si tu fais le grosso modo, tu auras tous du monde.
Jaajëf gars yi. Adama, kon ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, ñu ngi bëggee, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Donc lii mooy Sénégal. Jaajëf Adama. Ayca gars yi, kon son toppaat ma, dégg ngeen ko, nee na moom. Ayca maire, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Maire, waxal sax. Maire, ku def lu rëy am lu rëy, nu ñu koy waxee ci tubaab?
Ah.
Ku def lu rëy am lu rëy, nu ñu koy waxee ci tubaab?
Ah, man dégguma tubaab nag wax.
Waaw, mais waxal rek ni nga ko sentir, parce que tubaab moom boo ko waxee amul juum.
Amul juum.
Amul juum, loolu amul juum. Tubaab noo ko waxee juum.
Nu mu ko waxee?
Waaw.
Ah, man daal xaw.
Ayca maire, jërëjëf, am nañ contentement bu mag. Ku def lu rëy am lu rëy, ni ko mën a waxee ci tubaab?
Sëriñ Touba dogo faali maawa jor Kumba Samba yaa joral ku ne xam ne si boo ko déggee guddi dawal jaan la yow ku la lekk dee ku la naan mandi parce que yaay borom réew.
Mais dama ni ku def lu rëy am lu rëy, nu ñu koy waxee ci tubaab?
Ku def lu rëy am lu rëy. Ah.
Français amul juum.
Loolu parents yee koy xam ne ñu laaj ko parents yi.
Ku def dara, ku def lu rëy am lu rëy, naka lañ koy waxee ci tubaab?
Du rêve du rëy.
Ku def lu rëy.
Waaw.
Am lu rëy, nu ñu koy waxee ci tubaab?
Non, man comprends français quoi.
Ah non, ah, comprendre français.
Waaw.
Ah, ok.
Waaw, mais ñu li nekk ci di rëy jàmm ak salaam rek. Xam nga ñun ñëpp Sénégal dëkk jàmm la. Est-ce que yaa ngi comprendre? États-Unis, Amérique, tout cela, Côte d'Ivoire, bu ñuy ñëwee ñu def dégâts, fii la ñuy ñëw lakkatu.
Mais ngalax tamit, xam nga nuñ koy waxee tubaab, ngalax nuñ?
Ngala toujours. Non, mais yow tamit, man sama kër mu ngi def ñetti pa ngala si chaque année. Man maa ngi ni am na chrétien yi nga xam ne, musulman yi nga xam ne chaque Tabaski bu jotee da may jox yàpp ma yóbbu sama kër. Xam nga, mais dañuy kolante quoi, chrétien ak musulman, ñun yëpp benn lañu, benn maam lañu quoi. Ñun dañuy nàmp benn weñ quoi.
Merci Sara, kontaan.
Ok, merci.
Jaajëf.